بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Ma ni ko te ku ko xam-xam ni du fo, parce que benn góor Yàlla jox ko ci baatin lu day na li mu jox Cheikh El Hadj Omar, mu jàng ci téere lu benn doomu soxna dootul jàng, muy ñaari cër, mu am fit woo xam ni benn xarekat dootul am fit wu ni tol, muy ñett, mu am ci wërsëg loo xam ni xamatul fu mu koy def. Kooku su toppee àll bi di jihaad, c'est que xaqiiqam dafa tegu ci kaw jihaad, bu ko deful du dem. Mais loolu ñoom ñoo koy xam, waaye ñi ci mbedd mi duñ leen àtte, mënuñu leen àtte. Loolu rekk la, kenn ku nekk ak sa xaqiiqa. Ah, am na bés ma dem Louga seeti Cerno Muntaga Taha, Sëriñ Babacar yabal ma fa, ma agsi toog, maa ngi ñaq. Ma ne ko góor gi tey dafa mbooyu. Mu ni ma bu ko waxati mukk. Mu ni ma sa maam Cheikh El Hadj Omarul Fouti daan nañu ko encercler ñetti weer, ñetti weer yi mbooyo ba dootul am lu mu naan te mësu ko tawat. Moom itam daan na encercler ay nit nangami weer du bouger, ndax bañ leen a may fu ñu jaar rek, dem ba ndox mu mu naan dootu ko am te mësu ko tawat. Kon nag yow voiture rek nga jóge ci Tiwaawan ba fii di tawat tàngaay, yaa ngi tas sama yaakaar. Te wax na dëgg, góor lu muy tawat. Góor lu muy tawat sañu ko, jigéen lu muy tawat ndax moo jur góor sañu ko, lu nit di tawat sañu ko. Waaw, loolu moo tax ndeysaan am na bés ñu ne ko Cerno, Cheikh El Hadj Omarul Fouti, ñu ne ko Cerno ci jihaad bi 400 xale lu góor dee nañ ci te ku ci ne wattu nga alxuraan.